Chaîne YouTube Asrar.
Ginnaaw ba ñu leen nuyoo, siyaar leen mbooleem ñi may topp ci TikTok bi ak ñi may topp ci YouTube bi, ma leen di digal bu baax ngeen gën di abonné ci YouTube bi, surtout ci YouTube bi mooy Asrar 313 TV, ndax bari na vidéo yu am solo yu fa nekk. Tey rek dafa am lu mu leen indil loo xamante ni mooy gën a sonal ñëpp. Nit ñi lii moo leen sonal: ñii dañoo ñàkk bayre, ñii dañoo umu ci wàllum wërsëg, umu mooy tëju ci wàllu wërsëg, ñii dañoo am rab wala ngelaw seytaane solu leen. Rab nag bu nekkee ci wala ngelaw seytaane mën na laa yàqal sa àdduna lu bari nag, mën na laa téye sëy, mën ngay jàng doo am na yu baax wala lu mën a doon, mën na laa yàqal ci lu bari. Ñii nag seen yaram dafa am cat, amuñu kaaraange. Moo tax ñeent yi nga xamante ne moo mën a gàllankoor doomu aadama bi, moom laa leen indil yi nga xamante ne mooy solution bi. Biñ ci njëkk a tàmbalee mooy bii. Képp koo xamante ni bëgg nga bayre, képp koo xamante ni bayre nga bëgg di jaay te bëgg li ngay jaay muy jar bu baax, wala képp koo xam ne dangaa bëgg bayre ci sa jëmmi bopp ci, wala képp koo xam ne danga am njaay moo xam ne danga koy jaay, yaa ngi koy jaay, yaa ngi am place wala amoo place, en ligne ko koy jaay, insha Allah lii yow miy jaay njaay mi sangu ci, fexe ba wis ko ci njaay mi, njaay moom du taxaw. Bayre bu for la lool, bu am doole, mboolem lu mu war a àndal lépp def nañ ko ci insha Allah. Bii mooy ñi nga xamante ne dañoo am cat, cat daf leen di sonal, wala ñi nga xamante ne liggéey seen yaram day dis lu bari, wala ñi nga xamante ne dañoo bëgg raxas seen yaram ba mu set, ñu mucc ci mboolem xeet liggéey te kaaraange la. Soo ko xasee sangoo, kenn mënatu laa liggéey ba jàpp la, te lu la nit defete mu dellu ci moom, te cat bu mu fekk ci yow da koy dindi. Bu dee bii mooy wàllum ubbeeku bi, ubbeeku ki nga xam ne dafa tëju ci wàllu wërsëg, bëgg ubbeeku, bëgg di mos bu baax a baax a baax, na fexe ba xëy laal lii. Gis nga lii de, ab jaam moom suñu di wax sax di ci dogg, ndax loolu suñ borom mayu ko ab jaam. Moo tax ñun lépp lu ñu wax dañuy wax bu soobee Yàlla insha Allah. Waaye lii de lu ñu wér la loo xamante ni nit moom du ko jëfandikoo mukk, du wax soxlaam keneen, déedéet. Soxla soo am suñ borom faj ko, te heure boo xëyee jëfandikoo ko, suñ borom dana la jox xéewal gu yaatu ca bis boobu noonu. Mooy bii. Bu dee nag bi wàllum bii mooy ñi nga xamante ne dama ci taxaw bu baax, mboolem jigéen gu toll ci néegu sëy, war a sëy te mënoo sëy, ñu ne la nga dem fa sell fu ne, ñu naan danga am rab, danga am faru rab, ngelaw seytaan moo la sonal, da ngay dugg ci dara di lijjanti dara muy yàqu, xaalis boo am du taxaw sa loxo, dangay faral di yàqule lu bari, bii moo ci gaaw. Même góor gi nga xamante ne day fowee awraam te mu jàpp ne rab moo ko ko teg, nay jëfandikoo lii. Lii nag doo ko sangoo, doo ko naan, doo ko def, danga koy suuroo. Te boo ko su commencé suuroo 3 fan, dañ lay da nga gént ci gént gu leer goo xamante ni dangay xam ne am na lu nekkoon ci yow lu génn dem, te fi mu génne ci yow tamit da nga koy xam. Boo xëyee da nga xam ne fii la ma génne. Koo xamante ni daal am na rab, rab jàpp na ko, wala seytaane, wala lu mu mën a doon, na jëfandikoo lii. Même nitu guddi sax, nitu guddi nga xamante ne boo tëddee guddi sa yaram day des gann, doo mën a nelaw, di nelaw ak a yeewu wala ngay tiit di guddi yépp, jëfandikoo lii, suuru kese nga koy def, am jàmm insha Allah. Kon nag lii la leen di indil. Xam nañ ne yii mooy sonal nit ñi. Nit ki bu xësee mucc ci wàllum seytaane yi, mooy yi nga xam ne gisu ko, mucc ci liggéey, mucc ci cat, mucc ci làmmiñ, nit kooku lan moo ko dese? Ubbeeku. Ubbeeku mooy lan? Nga am wërsëg, wërsëg di la dikkal, loolu la ñuy wax ubbeeku. Waaw, boo ubbeekoo ber, lan moo ci tegu? Bayre. Am na nit ñoo xamante ni de dañoo am lépp lu ñuy jaay, seen place am na fa, mais ku ñëw da leen romb jàll. Kay jaay taabul sax la ñuy dem jënd ko ca, gën koo mën a jënd ci kër place. Xam lu ko waral? Kee daf laa bayre, mais yow am nga lépp. Soo amee lépp nag ba pare, lan moo la dese? Nga am kaaraange nag, ñekk sa bopp, fexe ba làmmiñ du la bët, fexe ba kenn du la liggéey jam la, fexe ba kenn du la kort, kenn du la sëf. Loolu mooy ñeent yi ñu leen jox. Képp koo xam ne yitte woon na ko rek, na wootee ci numéro yooyu nekk di daw, incha Allah. Bu wootee dana jot suñuy ndaw, te ñooñu lépp lu ñu leen wax rek jàppale leen, ñun ñoo leen ko wax. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.